Safar bi ak woote bi nga woote tey mu tombeek samedi, ah, mbaa am nga jàmm?
Maa lay ziar, Babacar.
Lan la xale bi, man sa balaa may ñëw ak yow ci safar gi, sa digganteeg xale bi wala seen digganteeg xale bi?
Mohamed suñu xarit la, ndeysaan, ku baax la. Mais Yàlla moo dogal nag mu bëgg ñu lool nag. Bu ñamee combat da koy jara sax.
Waaw.
Mu jël biteel. Ñaan ci dem jox ko sama yaay. Ne ko bu Balla Gaye ñëwee nga jox ko. Mu naan ci, sangu ci, diw ci. Combat yi passé la def, mu ne sama yaay Balla Gaye bu ñëwee nga jox ko.
Waaw.
Boo ko joxul nag di nga ma tooñ. Wallaay. Ndeysaan, sama yaay jox ma biteel, man naan ko daa ci diwo comme mbiru xale la, dafa doy waar.
Waaw.
Daal Yàlla moo dogal moom cofeel ci ñun lool, ñun tamit ñu bëgg ko, moom ñëpp ko bëgg, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla dafa cat rek. Donc vraiment xale moom bu la bëggee xéwal la.
Xéwal la.
Waaw, mais day.
Waaw, moom naa ko àll de, loo bëgg a wax?
Man mi te xam nga bërim bi jooy naa nag jooy yu métti.
Jooy nga ci ah.
Jooy naa si nag jooy yu
Mais bi mu daanee xanaa kontaan nga?
Kontaan naa, dama yuuxu ba sonn. Mais bi ma yuuxuwee nag si laa feebaree.
Ci nga feebar. Mais léegi mbaa wér nga?
Wér na. Xanaa gisoo ma may wax ci journal bi.
Kon kay jeex na, wér nga, yàlla na nga gën a wér. Léegi Balla, dégg nga xale bi de, Balla, macha Allah, li am na solo. Mais Balla, ñu ñëw ci safar gi léegi.
Macha Allah, waaw.
Safar gi mu mel ni loo yàgg a woote la. Est-ce que bii mooy ñaata yoon ngay woote safar?
Xaw ma ko nag, wax dëgg Yàlla. Ñun daal jàpp nañ daal chaque année rek incha Allah dinañ koy def. Mais macha Allah ñu ngi ciy góorgóorlu daal. Te am nañ ci jéego yoo xam ne ñoo ngi koy dox. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekkee ak tal ko rek. Ñu koy def. Te yaakaar naa ne comme ay taalibe lañu, ay taalibe Serigne Touba lañu, ay ndongo lañu. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla dañu may wér ak wér la, ñu mën a màggali, ñu mën a safar. Di ñaan Sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te njabootu Maam Cheikh Fall, waaw.
Am na solo, mais li ma ci seetlu mooy bu jëkkoon na nga doon def 3 jours, mais dama gis ne daaw ak ren yëpp benn fan nga koy def. Lu tax wàññi bi?
Non, ren laa ko def benn fan.
Ren nga ko def benn fan.
Waaw, ren laa ko def benn fan parce que daaw daf fekk peut-être bi la sama papa gaañu. Waaw, daf mu ñu ko def. Mais daf fekk sama papa gaañu. Daanaka daal def nañ ko parce que nag xéwal yi ak berne moo ci am solo. Ak xasida yi ak alxuraan yi. Waaw, macha Allah. Ren nag boo gisee ñu def ko benn fan, comme dañoo nekk ci combat. Loolu moo tax wax dëgg Yàlla ñu ne dañuy boole lépp def ko benn fan. Bu ko defee incha Allah ñu fas yéene ci lépp luñ ci bëgg. Kon weeru ngëneel la, weeru tawféex la, def ko benn fan. Ah, di ci santaat rek. Xëy na nag bu fekkee combat bi moo tax sax, mais comme moo ko def ay fani fani fan. Waaw, loolu moo tax fekk dañoo nekk ci wàccaay, te wàccaay moom am na solo lool. Loolu rek la, mais du dara.
Loolu rek yaa tudd combat bi, kon dinaa ci buruxluwaale ñëwaale ci combat bi. Mu mel ni bi nga bëree ba pare dañoo dégg coowul CNG, sa diggante ak CNG ci dagg bi. Ñun dégg na waaye affaire kagul yi ñëwaat, ñu wax fi ay kagul, mu indi fi benn coow bu nganda nganda ci dëkk bi.
Waaw, mais xam nga.
Tontu bi la tontu bi la CNG tontu.
Non, CNG tontu ñu ma de. Waaw, non, amul lu man, parce que man Abacar, man du ma wax lu dëgg. Donte mbër laa nag, man ay affaire CNG, affaire diw defal nii wala wax na lii, man lépp lu may wax da fekk ma maîtriser ko wala ma xam ko. Lu ma xamul ma ko maîtriser. Père Babou ku ko seetaan yaakaar ne tontu na leen ci loolu. Loolu mook CNG la woon ak suñu manager, ñu waxante ay kàddu, signé, ñu bàyyi loolu mu jàll. Mais après bon, ñi si doon wax donc mel ni du ñuy mbër benn, donc mel ni encore du nekk nekkuñu président de la lutte en activité. Pour man Gris loolu du kàddoom. Waaw, parce que xam nga boo bëreeg nit ba pare bu la daanee après ngay wax ci leneen, day nduru comme si que leneen la, te mun na bañ a sax nekk leneen, mais amaana nu mu ko waxee moo doy waar. Ñeneen ñi si wax aussi tamit naan xamoo leen ba xam nit dafay def tuuxi duuna ñëw kagul, wala nit day def yor loo xamante ne day def lu ko neex ñëw kagul. Ñun ñu ngi bëgg a yàgg ci làmb, ñun rek ñooy ñëw bëre, maanaam Balla Gaye mooy ñëw bëre ñu daan ko wala mu daan.
Ndax ay supporters am bëri nañ car macha Allah. Mosoo leen gis ñu déborder ci làmb. Déedéet. Mosoo leen gis ñu déborder ci làmb. Mosoo leen gis ñu jël ay siège di ko damm di ko sànni, te pourtant dañuy duyee sax. Bëri naa fekk Bombardier, Yàlla def li gën. Dañoo ñibbiwaat ak jàmm ak salaam. Gisoo leen ñu déborder, gisoo leen ñu def dara. Te moo tax gis nga léeg-léeg nit day wax loo xamante ne sax dangay du ñu fàtte ne lu baax yi muy def ak ay supporters yi ñuy def, mais dañuy jël loo xamante ne lu négatif ñu ciy wax. Ñu dañuy wax lu positif, li nga xam ne am na solo ak luy doxal làmb ak luy jàmm jëmale làmb kanam. Et puis dagg yi tamit aussi dafa metti. Dagg yi mu nekk lu métti nag, wax dëgg Yàlla dafa metti. Ñaareel ba aussi tamit assurance boo xamante ne ci benn fan nga koy jël dafa garaaw quoi.
Assurance bi ñaata la?
Non, xaw ma, parce que dañuy jël lépp rek daggee la ko, génneel la facture. Assurance benn fan, fan la am ci àdduna? Benn fan motu sax benn fan, ci ay seconde ñu jël sax assurance, te nit war a mën a assurer boppam.
Mais tam assurance c'est pour maanaam yow comme athlète nga bu ñëw di combat, est-ce que assurance bi pour sa sécurité la yu mel ni ki noonu, pour boo dara amee assurance bi mën la topp faj la?
Assurance CNG fajul kenn, musuñoo faj kenn nit. Bu loolu la rek la. Booy yi nga xamante ne nekk nañu ay mbër gaañu ci làmb, booy bi gaañoon ci ndigg rek te mu dëkk Mbuur.
Kase am.
Kase ñaata at mu ngi nii dañ koo faj, fajuñu ko. C'est-à-dire que nañuy xool liy jëmale làmb kanam tey ànd ci dëgg, bañ a naxante. Naxante amul njëriñ. Bu doon loolu kon ñu faj kooku, fajuñu ko. Ak ñeneen ak ñeneen fajuñu ko. Li am solo mooy nañu defar làmb ji, waxtaanee ko. Birane ku baax la nag, dëgg Yàlla, mais bu fekkee day déglu ñëpp day sonn. Ñu si bëri seen intérêt bopp rek la ñuy wax, mais bu dee déglu ñëpp it day sonn. Li am solo moom mu jël ay motuwaayam, jël si ay responsabilité boppam, xool li nga xam ne yenn maanaa mu def ko, lu yennul maanaa mu ci déglu kenn. Ni day toll moment boo xamante yaa jël sa décision bopp, mais ku ñëw rek nga dégg ko micro mu wax lu ko neex, lii jaaduwul, lii jaaduwul, lii jaaduwul, lii jaaduwul, lii jaaduwul. Bu bëree sax laa fay yow li ngay def sax doo xam. Ca làmb dafay baaxoo tey espace même ba ci jëmi sa boor fi nga nekk, espace boobu boo ko moomee bokkoo ki nga xamante ne ki ngay bëreel nekkoo leen jegewoo leen, espace boobu dafa war a libre parce que amateur bi dafa soxla tey échauffement ci mbër bi, supporter dañuy soxla échauffement ci mbër bi, jaabante va et vient 100 mètres sado def ay mouvement de corps, public bi di ko gis, loolu da ci am solo. Mais boo taxawee même pas fi ma toog ni jëmi ñëw jël la encercler, loolu bokkul ci làmb. Làmb nekkul lu bon, nit ñi ñoo ko bëgg a defal lu bon. Ay xeex ak ay xuloo, nit ñi dépassé nañ ci loolu ci làmb. Yooyu amatul.
Problème kagul bi daa mel daf la xaw a déranger de.
Non, déranger moom, parce que kagul taxul may daan. Déedéet, ñaata at maa ngi bëree te borom kagul ñëwul. Ñoom la kagul bi déranger. Ci ban anam lan leen war a mën a déranger?
Waa CNG.
Non, waa CNG man gis ma ñu wax loolu de. Nga biraan man li ma gis moo ko rek mooy daf ne kagul gi bokkoon na ci règlement bi.
Waaw, mais règlement la nag, kagul yi moom règlement yee ko aaye.
Waaw, xam nga bu fekkoon règlement moo ko aaye kon duñ ko indi. Babacar wax day yenu maanaam.
Walla xoolaat, est-ce que doo dem nga sa manager sa waxaat la leen ne ci bind yi ci kayit yi.
Mais pourquoi kon ñu koy bàyyi?
Mais est-ce que identifié leen ca biti ba pare bañ gis leen ba pare door leen a bàyyi?
Waaw, lu nekk ci règlement même buñ leen li nga wax nii buñ ko defee, duñ la bàyyi. Bu fekkee rek nekk na ci règlement bi, parce que règlement dafa sensible, ku ne indi na ko fi. Mais pour man loolu sax du ay kàggul ak nangam, mais maanaam wax yi nga xamante ne da nga ko cee wax naan borom kàggul bi day ñëw wax lu ko neex, astafurlah, day ñëw def lu ko neex ñu bàyyi ko. Man wax yooyu man moo ma touché, parce que nit tamit day wax dëgg. Borom kàggul gi musul sax jege mbër, moom day ñëw def lu muy def wala dem na yoonam. Mais pour man sax loolu du aar
bi. Yoon nag daa mel ne ñetti kagul nga indi de.
Waaye yooyu garaaw. Léegi daal nañu xool li nga xamante ne mooy defar làmb, ñu koy waxtaanee, di ko jëfee, ñu wàññi yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla bokkul ci làmb, ñu bañ koy indi ci làmb. Waaw.
Mais sa diggante ak Ousmane Diop.
Waaw, Ousmane ñoom ñëpp.
Ousmane Diop lan moo la booleeg moom?
Ousmane, làmba tax ma xam ko, làmba tax ñu jàppante, làmba ñu boole woon it, te bu weesoo làmb dañuy jàppante. Suma xarit la, suma mag la, nit ku baax la. Mais léeg-léeg da ngay ànd ak nit sax, ay nit di yàq deram, naan Balla dafa tàlli, bu ñëwee da koy jox nangam wala nangam, or ko loolu amul. Bu fekkoon noonu la rek, Ousmane mi dama koy xëy di ko tooñ, mu xëy ni may tooñ. Àdduna du xaalis, àdduna ngor la, àdduna fulla ak fayda ak yéene nit ki jàmm rek mooy ànd, leneen du ànd. Te moom lañ ma jàppante. Baabooy kazalika, baabooy mi di wax kazalika, samay mag la, ñoom ne dañoo baax, yéene ma jàmm, yéen leen jàmm. Am na ay mag, am na ay xarit ñu gore loolu nag aussi gore. Toppewuñ ma dara nag, Yàlla xam na ne toppewuñ ma dara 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 dara. Ni ma téewee liiru rek laa leen teewaatee. Xam nga ne tey liiru jaan tey bu ma la waxee fu ma jaar ak man, am na lu ma la ci jot a mosal, am loo xam sax dama ko denc ndax mun ma ko wax, ndax loolu xale boo koy lebal da nga koy lebal lu baax. Te ñii dañ ma lebal lu baax bañ bëree yàgg na. Après jàmm la ñu war a sekk. Làmb day boole, sport day boole, mais bu boolewul aussi warul tàggali ko.
Say mag lañ daal.
Samay xarit lañ, samay mag lañ.
Nan la ñuy def ba faju ci biir làmb? Parce que dañuy gis mbër yu bëri dañuy feebar, après kenn du am ku leen faj, te dañoo dagg licence, dañoo dagg assurance. Gis nañ ci aussi tamit looy laxas mi ngi tëdd depuis 7 ans. Gis nañ ci frontière, gis nañ ci ñu bëree bëri. Ñoom bëri, nan la ñuy def ba seen mbokk mbër bu feebaratee ñu mën koo faj ci seeni moyens comme seen bi mën a?
Mu doon da dégg nga li mu wax. Seen mbokku mbër yi tëdd feebar, nu ngeen di def yéen ba bu ñu wér a deetee ngeen mën leen a jël en charge, jàpp ci pour mën leen a faj? Parce que wax na ndoy laxas, wax na frontière, bari na ay mbër yu tëdd ah.
Waaye li mu wax c'est très important. Du dañ ne lutteur en activité, te Gris Bordeaux mooy président lutteur en activité. Message bi nga xamante ne Modou Anta wax na ko, mbër yi feebar bëri na, te ñooñu ay mbër yoo xamante ne en activité lañ nekk. Kon Gris Bordeaux war na si jël motuwaayam, jéem a xool nu muy liggéey ak assurance, jéem a xool nu muy ànd ak ñi nga xamante ne dañ koy liggéey di ko jàppale ci liggéey bi, ànd si ak CNG. Bu mbër bi feebaree wala mbër bi bu amee problème, mu nekk lutteur en activité, mu jël engagement faj leen, wala mbër yëpp mu ñu dañoo war a dem assurer seen bopp lu bokkut ak CNG dara. Loolu Gris Bordeaux moom xam naa beneen yoon ba nga ko laajee ci affaire bi dina leen tontu ci yu mel noonu, parce que am na importance trop. Waaw, loolu am na importance.
Kontaan ci yow.
Kontaan ci yow, Babacar.
Mais lu ko Sëñ Tuubaa defal balaa dem, parce que dañ koy laaj xaritam léegi.
Waaw.
Waaw, loolu sëñ Tuubaa defal, sëñ bu mag bi, borom jumaa ji, lu na defal.
Waaw, xam nga ne sëriñ bi nag, wax dëgg Yàlla, waxuma la man sax li ma defal, àdduna la defal. Àdduna la defaral. Tey bu doon moom, jàmm ji du am, tawfiix bi du am, toogaay bi du am, mën a kaf bi du am, mën a reetaan bi du am, mën a jaamu Yàlla bi du am. Loolu dafa wóor. Sëñ bi dafa defar àdduna, waxuma la benn nit, àdduna la defar. Waaw, sëñ Tuubaa kenn moom. Waaw, dafa leer.
Sànq gis naa mbokku chrétien yi ñëw fii, ah, jël naa sax image yi di la nuyu. Loolu noo ko gisee tamit? Parce que ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom diine, ay chrétien lañu, mais dañu am ci yow benn cofeel, mu tombeek safar bi ñu ñëw di la ndokkale.
Waaw, mais àdduna noonu la. Xam nga li am solo a door ko làmb dafa am loo war a dund ak doomu aadama yi. Te doomu aadama yi ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla dañ la bëgg te Yàlla tax, xamoo leen, ñi mosoo leen gis, mais dañuy am seen yéene rek pour ñëw gis sa nuyu la. Loolu dañ ciy jëlee ñoom kontaan boo xamante ne yow doo comprendre sax ban façon plaisir ñoom la ñuy am ba gis la, ñëw nuyu la, kontaan, saafante ak yow. Boo tax ñun ay jaam lañu rek, ay sagaru nit lañu rek, loo xamante yu xeebu. Waaye ñu lu ñu xeebu xeebu yi, doomu aadama yi dañ ñoo bëgg te xamuñu lu tax ñu bëgg ñu. Ba tax na daal maa ngi am kontaan ci loolu, te Yàlla buñ ci mus a gis suñu bopp, te loolu rek moo ci am importance. Waaw, merci.